الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال أيضا: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. والصلاة والسلام على من قال: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyoo ci pàkk bu laab bu tedd bi, barab bii di néegu bi Yàlla di Masjidul Muntaqa, nekk fii ci Touba Daarul Mannaan, di daluwaayu école Kër Bàjjen May, al mujammaul madrasi al islami Tazawudu Sigaar Kër Bàjjen May. Ba ngeen gisee suñu jotaayu tey bi nag, li ko waral muy waajal ubbiteeg néegub Yàlla bi di Masjidul Muntaqa. Ñu jàpp ko aljuma 16 ci rakkaati gàmmu, muy jumaadal ula, waaye itam tombeek 7 novembre incha Allah. Loolee nag waral jotaay bu tedd bi. Bu ko defee nag, kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk féete ma ginnaaw, ñoom lañ ci fas yéene àndal. Bu ko defee ñu dikk ak ñun ci li nga xam ne moo di lépp lu aju ci wàllum yëgle ak wax lu aju ci masjid bi di Masjidul Muntaqa incha Allah. Bañ a guddal rek, dañu daal di jox kàddu gi Sëriñ Mbàkke May Longoor, moom mi nga xam ne lépp luy njàngum diine ak arab ci complexe Kër Bàjjen May fii, moom moo yor wàllu gëni mel. Bu ko defee moom lañ daal di jox kàddu gi, mu daal di wax ci turum soxna Maam Anta, waaye itam wax ci turu barab bu tedd bii nga xam ne ci lañ nekk, muy Masjidul Muntaqa. Niki noonu itam al ustaaz Cheikh Mouhamadul Mourtada Silla, moom itam dina wax lépp lu aju ci wàllum woote beeg jumaa jeeg lu ni mel ak ya ca aju. Bu ko defee kàddu gu mujj gi ñu jox ko Sëriñ Abdul Ahad Bousso Thierno, moom mooy wax ci kàddu daairatu Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy la ñu dénk jumaay Tuuba almahrusa, waaye itam mbooleem la aju ci jàkk ak jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bii di Tuuba. Kon bu ko defee dañuy daal di jox kàddu gi rek Sëriñ Mbàkke May Longoor, mooy wax ci turu soxna si, waaye itam waxaale ci jumaa ji nga xam ne mooy Masjidul Muntaxa. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu boroom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni mooy xalifatu Cheikhul Xadim, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi ca wéral ko, ca naa àggale naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal lislaam. Tey nag yaakaar naa ni nin ubbee jataay bi, wa ku ko dégg rek dana xam ni am na lu nu tax a jóg. Li ñuy tax a jóg nag mooy ubbi jumaa joo xam ni ñu ngi tudd Masjidul Muntaqa, jëmm ju sell taxawal ko di soxna Maam Anta Mbàkke, ki nga xam ni moo créé al mujamma al islami Tazawudu Sigaar.
Du groupe scolaire boo xam ne làmboo na lu bare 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 bari. Kooku moo créé jumaa ji ginnaaw ba nga xam ne taxawal na daara ji ak xismul majalis ak la ca aju lépp. Kon jumaa jooju moom la ñuy yëgle tey. Jumaa ji nag mi ngi tudd Masjidul Muntaqa, ñu askan ko Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di wax fa Masjidul Muntaqa ramzu tuqa, binaauhu tamma ni'mal muntaqa, banathu ma anta lillahi alghani bi juudiha anjazat fi'lan baqa, ibadatan lil ali aw xidma li xaadimil Mustafa naafi shaqa. Dara tax koo jóg kon lu dul jaamu Yàlla moo tax mu def ko ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu rek moo ko tax a jóg. Kon ku ko gis rek dana xam ne xale yi ginnaaw ba leen jàngalee dañ leen sóobu ci wàllu jaamu Yàlla. Jumaa ji nag mi nekk Daaru Marnaan ci tapis rouge bi, ci station Total bi. Képp koo xam ne jóge na Touba, ci station Total bi, tapis rouge bi rek boo xoolee da nga gis soroor bi. Kon foofu la jumaa ji nekk, ñu tudde ko Masjidul Muntaxa. Di ñaan suñ boroom boole ko ci jumaa ya nga xam ni Cheikhul Xadim ñaan na ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat xams daban yaa hakim. Barke Cheikh Muntaxa, jërë ngeen jëf.
Aoudu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di toftal suñuy nuyoo ci nuyooyu Baay Sëriñ Mbàkke Mbay mi jël kàddu léegi. Te woote bi doonu ludut jumaa ju mag ji nga xam ne moom lañ war a tijji, tàmbali fee julli ajjuma ak juróomi waxtu yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu war koo def ajjuma ji ñu jëm, di war a tolloog 16 fan ci weeru wolof, ci weeru ndeyu koor, tombeek 7 fan ci weeru novembre atum 2025. Ñoo ngi fii ci ëttub complexe Kër Bàjjen May. Mu nekk complexe boo xam ne soxna Maam Anta Mbàkke moo ko sumb, taxawal ko ba mu yegg fii. Ñu di fi jàng xeeti jàngin yu wuute te bari. Yàlla dogal nag tey jii nii daara ji moo juraat barab bu tedd bii nii di néegub Yàlla bi. Kon day mel ne la boroom xam-xam yi daa wax naan al madaris xablal masajid, nañ taxawal jàngukaay yi balaa ñuy taxawal jullikaay yi. Loolu tey feeñ na fii. Waaye manees naa wax it ne le ku baax ki ñaanoon ca xasidaam googu di Matlabul Fawsayni, nga xam ne dañuy faral di wax naan keroog ba mu koy ñaan benn bant sampoogut ci biir Tuuba, mu naan: Borom bi, wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatul xamsa daban yaa xakim. Yow borom bi subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan dëkk bi nga xam ne maa ngi ko duppee Tuuba ca garab ga ci àjjana, maa ngi lay ñaan yow borom bi mu nekk dëkk boo xam ne ay nit, ay jullit yu fi nekk yoo xam ne nii dañuy fonk waxtu juróom ca di ko jullee. Kon loolu day mel ne manees naa wax ne lii ñaan gu nangu la ci ñaani nangu yi sëriñ bi ñaanoon. Ba tey jii ñi ngi naan Tuuba bokk na ci dëkk yi ëpp yi jumaa ak ay jàkk yii buñ koy limaale ci la bokk. Te it ki ko sumb di kenn ci njabootu sëriñ Tuuba, kenn ci koo xam ne dundam gi yëpp ci yar ak jàngale ci la ko def, moo sumb jumaa ju mag ji nga xam ne mi ngi ko duppee Al Muntaqa. Ca li waral Al Muntaqa gi mooy taxawaayu sëñ Muntaqa ci lu jiitu 10 at, wala manees naa wax nag lu jiitu 20 at, ci barab bii di complexe Kër Bàjjen May. Nga xam ne barab bi miin na jëmmam ju tedd ja, barab bi miin na kàddoom yu sell ya, barab bi miin na soññeem yu sell ya, barab bi it miin na bu baax ndimbalam ak jëfam yu sell yi nga xam ne mi ngi koy jëmale ci jullit yi. Looloo tax ñu ñukkale ko néegub Yàlla bi. Kon aay yi nga xam ne moom lañ tijjee cam nekk ci suratu Tawba, borom bi subhaanahu wa taala di wax naan néegi Yàlla yi day ñi koy dundal mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla cay joxe asaka ca tegu ci yoonu baax, ñooñu ñooy dundal néegi Yàlla yi. Dundal néegu Yàlla nag mooy bu waxtu julli juróom jotee nga bàyyi lépp loo doon def, defe ko ca jàkka ja. Kon ñi ngi yëgal jullit yépp ne barab bii Seex Muhammadul Muntaqa, yàlla na Yàlla dolli koo sàmm, joxe na ndigal ñu di fi julli ajjuma, waaye di fi julli mboolem waxtu juróom yi. Comme niñ ko waxee léegi, ñu ngi ciy woo jullit yépp ci ajjuma ji ñu jëm, tombeek 7 novembre incha allahu taala mooy ubbite gi. Waaye lu weesu loolu, mboolem lu ñuy def ci jàkk, manees naa wax sax danañ roy ci jumaay Tuubaa ji ci lépp lu baax loo xam ne ña ngi ko fay def, danañ fas yéene di ko def ci néegub Yàlla bi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax teew ci barab bu sell bi, ci ni ko kaddu yi ma jiitu waxe, muy Sëriñ Murtada Sylla ak ñi ko jiitu. Teew nañ fii tey ci complexe Kër Badiane May ngir fas yéene yëkkati ay kaddu ci turu daaira Muxaddamatul Xidma. Ma ànd ak bokk yu baax yi nga xam ne ñoom laa àndal teewal fi daaira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Sëriñ Afiya Buso, ngir liggéey bu sell bi nga xam ne soxna Maam Anta Mbàkke mi nga xam ne moo jiite école bi, daara ju mag ji di daaray Tasawudu Siqaar, di complexe Kër Badiane May, liggéey bu sell bi nga xam ne mi ngi koy defal diine, di ko defal lislaam, di ko defal sëriñ bi, muy yar ak jàngale. Te xam ngeen ne ku ne yar ak jàngale, yaakaar naa jaamu Yàlla tamit moom moo ci jiitu. Kon su fekkee ne tabax na barab bu toll nii ngir fas yéene ñu ci julli waxtu yu juróom, waaye di ci julli ajjuma, loolu jëf ju rëy rëy la. Kon loolu moo tax bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu sàkku ci daaira Muxaddamatul Xidma, segam ñun tamit ndigalul sëriñ bi lañ yor ci loolu, muy taxawu jumaa jee, waaye nag sëriñ bi joxaale ñu ndigal ci bépp jàkka wala bépp jumaa boo xam ne mi ngi ci dëkk bi, ñu lay saytu di la bàyyi xel. Kon jumaa ji day dugg ci biir jumaa yooyu rek, waaye day dugg ci biir ñaanuk sëriñ bi, ndax sëriñ bi lay sunu borom fay. Yaakaar naa ba muy samp ñeenti bantam yooya ci Mayomba, tubaab ba di ko buddi, tey mu ñëw fii jumaam ju mag ji, waaye jumaa ji nekk fii ci Touba nga xam ne daanaka xayma yi ñu mujj a def àgg na ci 200, nga xam ne da nga ciy boole bi ci 200 jumaa ak lu topp ci yoo xam ne yi ñu julli àjjuma. Loolu kon sëriñ bi sunu borom fay na ko. Kon nag ñi ngi ci soññu bokk yépp, rawatina ñi dëkk ci gox bi, ñu xam ne bu fekkee ne jël nañ peen bu toll nii ak barab bu rafete nii, du dañ koy yéem rek rafetaay bi, waaye dañuy ñëw ngir jooxe fi waxtu yi, di fi teew ci waxtu yi juróom, di fi teew ci àjjuma, di ko feesal, di ko saytu tamit li war ci entretien bi, war ci taxawaay bi, incha Allah. Kon taxawaayu daayira Muxaddamatul Xidma nag ci lu mel nii mooy lépp loo xam ne moo ci war ci former ñi fi nekk, moo xam ñi yor entretien bi wala ñi nga xam ne ñooy taxawu diina ji. Xam naa loolu sax moom sagam yéen ay borom xam-xam ngeen, da ngeen ñu mën a wuutu ci wàllu googu, waaye nag dañuy xam ne ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma rek lay dugg, moo xam ñi fi bayaan, moo xam imaam yi, moo xam noddukat yi, ak bépp liggéey boo xam ne diine da koo laaj dal, ñu fexe ba mu mel nañ koy defee fee ci jumaa ju mag ja rek, incha Allah. Loolu jàpp naa ne mooy jubluwaay bi nga xam ne moom la ci soxna Ma Anta am, ndax bi muy mébét barab bi te tàmbali ko ba léegi umpalante wuñ ci waxtaan, ci ay orientation ak lépp loo xam ne sunu xalaat la, loo xam ne ñi ngi koy def. Kon nag ñi ngi koy ñaanal moom it, di leen ñaanal yéen ñi koy jàppale, rawatina ci njàngaleem diine mi, sunu borom defal leen tawféex te defal ñu ko bi barakat Xaadim Rasul. Kon nag incha Allah la 7 novembre bi, muy ajjuma ji di ñëw, ñi ngi séentu bokk yépp ngir ñu teew, ngir fas ko yéene ubbi ci ndigalul Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan ñu julli ci lu yàgg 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 bi barakat Xaadim Rasul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon woote ngoog boo xam ni woote sunu borom la, di woote bu matale, muy jumaa ji nga xam ni meññent la ci liggéey bu tedd bii nga xam ni soxna Maam Anta Mbàkke liggéey na ko, muy complexe bu am solo, muy Badiane May, nga xam ne meññent mooma tey daa mel ni moo jur lii, te mooy kon jàngale bu rëy sax am na ci, ndax kon ña nekkan ca daara ja tey mën nañoo jiite fii nga xamante ni mooy jàkke ji. Loolu di liggéey bu am solo, ñu ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, rawatina képp koo xam ne rek sunu borom subhaanahu wa taala dalaa ñor. Kon ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. 16 fan ci rakkaati gàmmo 1447, mooy jumaadal ula, di 7 novembre 2025, fii ci Touba Daaru Manaan, ci complexe bi nga xam ne mooy complexe Badiane May. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.